Fall, yow da nga garaaw de.
Mouhamed Lamine, ay ndaw lañ, li ma la waxoon rek. Xam nga xale bu nekkee ci yoon soxla dara, jaaxaat ak foo waru ko.
Waaw.
Lamb ji ba keroog ma koy bàyyi fulaak fayda ngeen di gis. Ëllëg sax xam naa ne xaw ma, parce que man xam nga ne nga gisee Lamine, man dama fay si média lu bëri. Yoo xam nga li ma la wax nii, rarement la may invité si plateau, rarement laay ñëw si lamb nii. Lamb su ma bëriwul wala écrit sama écrit di bëre, maa ngi si yeneen business.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Waaw.
Mais nag lamb ji léegi média da see bokk quoi. Dama gis ne dama manqué média, si 15 combats la am Lamine.
Lan moo indi turu Petit Baye Fall?
Waaw, Petit Baye Fall, man moom naturel Petit laa tudd.
Mais Baye Fall nga.
Mais Baye Fall gi moom yaa ma gën a xam, ay Baye Fall lañ. Aboolu jaahillaahi.
Waaw.
Barke maam Sowru Fall.
Askay.
Ñu ngi si jaar nag bu baax parce que Baye Fall yombul.
Waaw.
Léegi gis nga li xew si dëkk bi yëpp.
Waaw.
Mais nag sant nañu bu baax a baax parce que ñu ngi jaayante.
Combat yi day sore, day sore, day sore.
Day sore écart.
Mais nag Lamine, looloo ñu rey.
Da ngay mobiliser, da ngay bëri ci fulla ak fayda.
Wallaay wallaay.
Maa ngi la koy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Wallahi.
Mais lan moo tax combat yi di sore?
Lamine, lii Vekar laa indi, moto yi compté wu ma ko.
Waaw.
Nii ni may wax yow nii.
Waaw.
Vekar laa dugal stade, laa fay sama kër départ bi.
Dëgg la, il a mobilisé.
Moto yi Moto yi compté wu ma leen ak oto yu ndaw yi. Kon nga xam ne waa Tëngéej bëgg nañ ma, man it bëgg naa waa Tëngéej. Ñoom jàmbaar la ñu, man jàmbaar laa.
Aha.
Ku ne sa kanam bokkoon.
Waaw, mais père.
Waaw.
Dama lay jox benn anecdote quoi, fàttali la dara. Bu suñ la invité kaay baax. Nga ñëwoon kaay baax benn ngoon. Ñu ne la am na benn woy fi nekk. Yaa ngi moom kiif kiif taxawaay lépp ma ñu ne ma jugal ba maa ngi nekk xale. Ma jug nga dox nga ne oh. Tapha Gueye bu sottee gi nii.
Tànk yaa rinki.
Tànk yi rinki ak fas garde bi.
Combat baa ngi noonu.
Waaw.
Dafa tënk ñaar tànk ci suuf. Wàcc ak moom. Ba pare xeex, daf ko woo ci xeex.
Waaw, xeex waaw.
Woo ko ci bëre.
Way, xeex nanu.
Woo ko ci xeex du mu jël coup.
Waaw, mu dàq ko.
Mu dàq ko, topp ko.
Ñetti yoon la ko dóor.
Daw jël ñaar tànk yi. Tëdd carrément ci suuf.
Dóor na ko trois fois yow. Teel nga comprendre ni coup bi dal na ko.
Congo maa mat.
Dafa kaaw.
Waaw.
Premier coup bi dafa kaaw, dama sañ dafa kaaw, mu xaw a trëf nii.
Waaw.
Ma chargé ko nag pompé.
Waaw.
Parce que mbër doo ko dusee ba ko xaar. Mbër boo ko dusee ba pare amatul xaar sa sës ko. Da nga xool nag bu baax a baax parce que door na ma coup yi dal. Waaw.
Si.
Nga ne yaa ngi ci ñaata combat?
Doon na la.
15 combats.
Nee na def na 15 combat.
Xale tënk ji dañuy mobiliser.
15 combats la
dañuy bëre.
Ñaata victoire nga am?
Am naa si 12 victoire.
Ah, macha Allah. C'est pas mal.
Am 3 défaites.
Am 3 défaites.
Waaw, mais ku nekk sa kanam.
Waaw, ñu nekk sama kanam mooy booy yi coow si làmb ni tey. Man Si catégorie tey ay Tafa mbër, xam nga la, ay booy Mor Kankang, ay kos goog foofu laa bokk.
Ñen la ñuy coow?
Tapha Mbeur ak ñoom Mor Kankang.
Ay catégorie googu si laa bokk. Mais léegi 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 booy Dakar adversaire tay man ak moom.
Ay mbay guy gi.
Ah, combat la de moo Boy Dakar.
Combat bu neex la, moom bëgg na combat bi.
Boy Dakar.
Man nga may ko sax, moom bëgg na combat, si defet la jógee.
Boy Dakar men de.
Waaw.
Booy Dakar men barke alxuraan, combat du ko dàq man ak moom.
Combat la de Boy Dakar.
Parce que adversaire tay la, ëppante wuñ yaram, ëppante wuñ doole, combat bi day neex.
Dëgg la.
Aha.
Dëgg la.
Lamine, loolu combat la.
Waaw.
Combat la.
Aha.
La wax ci Caatu Waalo?
Waaw, Caatu Waalo maa moom a yem quoi, mbër mu yàgg si yoon bi la. Booy Dakar bi sax ma koy may sax rek, mais li ma sañoon am na booy xam ne instant bi toll lamb ñu ngi leen tudd, am na coowu lamb.
Valdo.
Yaa ngi may dégg?
Non, Valdo.
Valdo, xoolal xoolal xoolal.
Non, Valdo.
Lamine.
Non, Valdo.
Xool ma si booy xew yi léegi.
Valdo gone ko yeb ay ma ko koy daan. Valdo. Valdo des Valdo mi.
Yombul jëflante.
Lamine.
Waaw.
Am na may la yow lamb ngay dund.
Valdo ndaanaan lu bërikat la de.
Xam nga lamb bu baax a baax a baax, ñi ma war a bëre Lamine. Wallaahi lazim, boo toogoon génne xam nga adversaire yi ma war a bëreel bu baax a baax a baax. Mais nag bu loolu weesoo.
Waaw.
Damay sant waa Tëngéej.
Waaw.
Bàyyi tey dama jooy sama kër barke alxuraanu karim. Booy sama kër yi fanaan démb. Ma xëy suba ñëpp tiim ma di jooyoo sama kër, man dañ dafa am. Ma leen hee, man jàmbaar laa, dama dem xare di jooy.
Mais fay nga leen ko.
Arbitre bi ñu bàyyi la nga tàggoo rapidement.
Jeex na, mu ngi nii,
Kontaan nañ ci yow.
Ñu ngi sant waa Tëngéej.
Merci beaucoup.
Maa ngi sant waa Munde.
Jërëjëf.
Maa ngi sant waa Munde, waa Joal Fadiouth.
Waaw.
Waa Samba Dia.
Waa
Bàyyiwuma kenn, waa Palmarin, waa Palmarin. Bàyyiwuma kenn.
Aca, kontaan nañ ci yow.
Ak Munde, maa ngi lay sant bu baax.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Aywa, beneen combat ngi noonu ci poule B bi, diggante Sey Jàmbaar, Mamor doomu Faas. Sey Jàmbaar ba léegi mu ngi ci un point la moom Sey Jàmbaar. Mamor am zéro point, amagul point.
C'est un bon combat.
moom zéro point.
Zéro point.
Sey Jàmbaar seen wàllu ndeyjoor. Mamor les Tigres seen wàllu càmmoñ. Mel ni Mamor moo sut taxawaay.
Mamor moo sut, moo ëpp.
Sey Jàmbaar dafa mel ni moo gën a waane. Ah.
Sey Jàmbaar.
Tooñ na ko.
Mamor.
Da ko bëgg a song.
Ah ah.
Mamor fayu na.
Mais Mamor moo ko ëpp la fan.
Waaw.
Waaye nag
Mamor jamaat na direct ñaari
Sey am na ay bagage technique yu daan Mamor.
Ah kay, si si. Ñaari bërekat lañu.
Moo daan.
Moo daan jaxaanu na.
Moo daan.
Moo daan dogali na. Eh, c'est Mamor jël na ko.
Daw na jël ko. Daw na jël ko mu bañ.
La ilaha illallah. Mamor jël na ko, song ko.
Gis nga.
Sey Jàmbaar rasu.
Rasu na.
Sëqante ay gaño.
Waaw.
Ñaari mbër yi roofoo nañu fu nekk nii.
Attention.
Bëri jàppoo gañoo bëgguma ko day yàgg.
Ah, attention.
Bëri jàppoo gañoo day feeñal cuun, day feeñal daana, day tilimal daanaan. Am na yoo xam ne bu ñu xasee jàpp sa gañoo daan day jafe.
Gis nga Mamor loxo droitam bii bu génnee lamb ñu mën naa jeex.
Ñoo nga jàppante ñoom ñaar. Jàpp seddoo. 50-50 jàppoo bi.
Gis nga.
Te jàppal ba oh Mamor daan na ko.
Gis daanu na, daanu na. Mamor daanu daan na Sey Jàmbaar.
Ah oui.
Mamor daan na Sey Jàmbaar, moo ko ëpp doole.
Baax na. Ah, ba pare dafa bëre yoon.
Moo ko ëpp doole. Ah.
Mais nag tey booy dëkk Fass Mbao nee nañ ma.
Waaw.
Damay ne mais Sey Jàmbaar moo gën a compétitif. Ñu ne père ma Mamor ni mu jëlee combat bi musu ko jëlee combat. Su teyee dina am ndam. Kon boog Mamor bu lee Tigre daan na Sey Jàmbaar bu Rock Énergie jël bu set wecc bu amul benn werante.
Waaw. Ñoom ñi ngi àtte di dem di dem VAR.
Man xam moom ate dem fa xanaa xamul pour lan.
Non, c'est du n'importe quoi.
Non, boo indiwaatee sax du neex.
Non.
Arbitre bi ate combat bi kay jarul dem faar. Ba pare sax affaire daf ko sañaxal gën a leeral jël bi.
Musuma gis lii man. Ma ne ko man de musuma gis lii. Àtte ba pare di dem VAR.
Di dem faar.
Waay.
Leer na. Kon boog Mamor bu les école des Tigres ci défaite la jóge tey jii, ñëw na am victoire ci ki nga xamante ne mooy Sey Jàmbaar.
Waaw. Ah, Bébé Talla ngi ni moo doon bëri sànq. Bébé Talla, loo bëgg?
Bébé Talla.
Kon teg ah Sey Jàmbaar day mboot
Nga ne première action bi.
Eumeu Junior, Eumeu Junior première action bi moom moo def action, ma daan ko si biir.
mboot ma tànk ba génn, mboot ma baaxul.
Deuxième action bi tam bi ma ko dóoree, def na quatre appuis.
Non, yow xaaral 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 rek sëñ bi, xaaral nañ la ko tegal.
Waaw.
Boo xoolee dina leer. Mais fi mu ne ñu ngi Sey Jàmbaar ak ki nga xamante ne mooy Mamor.
Joxaan ma ko, joxaan ma combat bi, waaw.
Joxaat ni ko ñu xool jàppante baa ngoog.
Waaw.
Sey Jàmbaar lu waane la doon def fii, doon waane lu waane la doon def fii, prise bu doy waar la doon def fii.
Waaw.
Gis nga tànk ba ci duggul, oh là là, mu dem.
Waaw.
C'est forcément mu topp ko, sañaxal ko, wër ko, wër ko, téye ko, sañ-sañal ko, sañ-sañal ko ba tëdd ci kawam. Donc Sey Jàmbaar doon def prise, prise bu raté et adversaire bu tëdd ci kawam.
Mu wër ko.
Léegi dama bëgg a xam lan moo tax techniquement, lan moo tax prise bi raté.
Li tax prise bu raté mooy prise ba duggul, da ko doon prise ba duggul, dafa rëcc.
Xoola, mi ngi nii.
Gis nga tànk baa génn, yëpp a génn, dafa luppe premier pied, luppe deuxième pied, donc dem dans le vide. Fii moom sansam day néew, tànk baa génn, xoolal tànk ba mbootu premier pied la, mu ñëw ci deuxième pied rëcc. Victoire de Mamor. Waa kii lu muy kaas moom
Bébé.
Waaw, Père Tafa Gueye.
Plateau.
Eumeu Junior, waaw, première action bi moom moo déclenché action bi si biir, ma daan ko si bit. Deuxième
Loolu mooy sixième combat bi.
léegi yow deuxième action bi tam def na quatre appuis,
Ayca kon nañu ko wonaat.
door naa ko tam mu rëpp def quatre appuis.
Y a un lutteur qui conteste sa défaite.